Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax. Ñu ngi jiital ci nuyu bi ak siyaare bi itam sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Serigne Fall. Ñaan suñ borom nag yàlla na ko fi gën a yàggal te wéral ko ba lim naan lépp ngi liggéeyal ko maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Barakati maam Serigne Fall Baab Mouridina. Moom mi fi Cheikh Fall nag ñu ngi sàkku mbégteem di ñaan sëñ Touba Cheikh Amadou Mountakha Mbacké suñ borom yàggal ko te wéral ko ba li mu naan lépp ngi liggéeyal ko suñ Touba mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Barke maam Cheikh Baab Mouridina. Di nuyu ak di siyaare bunti kër yi maam Serigne Fall yëpp ak mboolem Cheikh kër maam Serigne Fall yëpp. Di leen nuyu itam ci turu sëñ maam Cheikh Fall mii toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom maam Serigne Fall mi nga xam ne moo jëwriñu liggéey bi, di jëwriñu daayira xidmatu maam Cheikh Fall bi lëkkale tuddkati yàlla yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Mu mel ne ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Mountakha Mbacké jox na ndigal sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbenda ngir mu jëm ci njabootu maam Serigne Fall gépp, mooy bis boo xam ne itam sëñ bi da ko santaane ngir ñu yendoo koo tudd yàlla ci penku jumaa ji. Di bis boo xam ne itam defoon nañ ko fi, mu del siwaat nag lëkkaloog bisub alxuraan ak bisub xasaayit. Waaye lañ ci séddee maam Serigne Fall muy wàllum tur yàlla wi, sëñ bi man yëkkati ko teg ko ci loxol sëñ maam Cheikh Fall mi toog ngir mu jiite liggéey boobu yi. Ni nga xamee ne kuréelu xasaayit yi noonu la amee ci ñoom, ndax sëñ bi da ko yëkkati dénk ko sëñ Amsa mu sëñ Soy bi mu jiite ko. Bu dee ci alxuraan ji itam sëñ bi noonu la ko doxalee, yëkkati ko itam dénk ko sëñ xabaat mu sëriñ Fallilu. Ku ci nekk am ci wàll woo xam ne loola ngay doxal. Bu dee ci alxuraan ji ñu ngi ko ñu di ko jàngee ci biir jumaa ji, bu dee ci xasaayit yi sëñ Amsa itam li wër war mooy jumaa ji mu di ko fi jàngee. Bu dee ci tur yàlla wi nag te sëriñ bi dénk ko itam sëñ maam Cheikh Fall mii ñu di ko dee ci penkub jumaa ji, ci barab bii ñu toog nag di barab bi nga xam ne fi la sëñ bu mag bi du jullee xiit. Barab boobu bokk ci barab yi ñuy séddee ñor fee taxawal tur yàlla yooyu nga xam ne ñu koy taxawal ne ca bopp ba ñooy féete ci bopp barab. Loolu nag moo tax sëñ bi di ci waxtaan ak yéen ak di ci labiré ñun ñëpp ñu gën koo bàyyi xel te xam barab bi ni ñu koy defee ak ni ñu fiy duggee. Ndax dafa mel ni bi mu njëkkee am yooyu mataay yañ ci jëloon mooy fexe ba njabootu maam Serigne Fall gépp ak seexi kër maam Serigne Fall yëpp bokk tur yi ba sëñ bi taxaw ne am na ma ko bëggoon amee naa ko ni yoon wañ defoon nag mu jig ñu yoon wa rek lañu jaaraat. Moo tax sëñ bi di xam la ne li ko daggee fii sës ci barab bii ñu toog, sës ci daaray kaamil ji, jàpp fii nga xam ne fi la parking bi oto yi taxaw, li ko wër lépp jaar ci buntu armal yi, day doon kuréel boo xam ne mooy kuréel bu njëkk bi. Waaye suñ demee ba mu xat nag ba kuréel bi koy woddu day continuer man war kër sëñ Baara gi jaar buntu kër Njenne doog a génn saat fii ñu toog nag. Waaye ñi nga xam ne ñoo yor bopp si kër si nag ñoom ñooy féetee fii. Ñooñu nag dañoo baaxoo ci kër maam Serigne Fall di benn goo xam ne kenn ku ne yaay gën a mën a yéene sa morom daanaka tur yàlla wi. Te ñu ko séq itam kenn ku ne da ngay xam ne lu ci nit def rek yow la ko defal. Saa bu ci amee ndam am nga ci ndam, lu mu ci ñàkk yaa ko ci ñàkk. Ci biir loolu nag sëñ bi fas yéene bu soobee yàlla incha allah rabbi 6 heures de matin fu mu jotee des na yëg ci tur yàlla wi moom fii jëme ko nag 5 heures. Ci biir loolu nag ñi yoroon bopp si kar ya nga xam ne ñoo ko yoroon ca bis bu njëkk ba ñoom rek la sëñ bi delluwaat. Mu tàmbalee ci sëñ Mor Ndiaye mi nga xam ne mboolem kuréelu seexi kër Cheikh Fall yëpp, maam Serigne Fall yëpp moo naan ca bopp si kar si ak ñam ko àndal ak lenn ci murid yi nga xam ne ay turkat yàlla lañ ñu fës te ne ci barab. Moom moo jiite woon booba liggéey fii itam moo fi moom moo koy jiite bu soobee yàlla ci 6 heures jooju incha allah. Su yeggalee itam sëñ Daam Njaay ma nga xam ne moo ci toppoon te ëmboon bopp kër yi mu ëmboon di bopp kër yi buntu kër yi maam Serigne Fall, ñoom itam nañ xam ne moom ñoo ca topp, ndax ku ci nekk xam nga nañ ko defee woon. Lañ ci jubloo leeral rek mooy leeral ne dara soppikuwu ci, xanaa ñu bàyyante ci xel rek. Boo dee sëñ Daam itam moo dem ku mu ko àndaloon rek wax nañ ko ne ñooñu la koy àndalaat te ñooñu ñëpp mooy génn kër gi.
Kenn ku ne mën nga ca wut sa morom. Bu sëñ Daam àggalee itam, sëñ Cheikh Ndoye moo cay topp. Su yëkkatee moom itam ak ñoom mboolem ñoom ko àndaloon rek, ñoom la ko àndalaat ak mbooleem Baay Faal fu mu mën a toll, ndax benn bopp la ba tey. Su yeggalee sëñ Mbay Fall itam moo cay topp ba baa ñu agsi ci waxtu wi, ndax day fekk na ku ci nekk waxtu wañ la bàyyiloo rek, soo bàyyee kay topp coow mi ngi taxaw, te waxtu ñu sëñ bi ñaan loo buñ càggale waxtu lañ koy ñaan mu ci 5 heures ji. Loolu nag li sëñ jublu ci leeral gi mooy bëgg nu xam ne moom nañoo fab kenn rek mu jiite lépp def ko, ndax su ko defee rek ba sëñ ba ñu bëgg ñu am, ñun ñëpp am nañ ko. Waaye itam ñu xam ne sikar àgg na foo xam ne ak nittuwaay bi ak fi mu toll, te ñoom ñi ñu lim bunti kër yi Maam Serigne Fall yëpp fu ñu ci dem, kuñ fa mën a fekk ngay tudd Yàlla, bàyyi leen xel, ñoo doon sa njiit ca loolee ba saa bu ñu àggalee. Kon day mel ne lañ ci def yow lañ ko defal. Ñoom nag cër la boo xam ne dañ leen koo cërale ngir fi yoon a toll ak ñoom sikar, waaye buñ seetloo ñu leen ko jox, ku ci nekk mënal na ko boppam, te ku ci nekk itam lañ ci jublu rek mooy nga xam ne benn bopp lañu bu ñuy liggéeyloo. Waaye jëmmi sëñ Maam Cheikh Fall mii ñu teg sikar si ci loxoom rek, moom rek bu ko sooboon bu taxawee mën na ko taxawee ba lépp jeex, ñu ñëpp ñu topp ci moom. Kon nag war ma jëm leen jox delloo ko, ñun ñëpp nañ ko bokk xam, te xam ne kenn ku ne ci ñoom rek mën na ko taxawee ba mu jeex. Lu mbooloo bokk nag, luñ ca warmaal kenn na ko yaa koy jiite, na xam ne mbooloo mu ñoo fab kóoluteem jox ko, kon luñ ca def ñoom la ko defal. Bu ko ñu gën koo bàyyi xel bu baax. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo ñi nga xam ne ñoo leen tontu te ñu bokk ak ñoom liggéey bi, ñu xam ne bu ñu yegsee ay ndaw nga fi yoo xam ne fu ñu ci wax nit na ko na nga fa dugg rek, na xam ne fay ndigalam ne te barab bii lu fi waay jëf lu mu nur lu baax, jëf fi ndigal moo li ko gën. Fexe ba tënk ci baatam ndigal bi rek mooy li gën, ndax ki fi nekk, ndax bañ jotee ndigal li barki dem ba sëñ joon tey, waxtu woon ne sëñ bi fi lay yendu ba guddi, taw bi yëpp ci kawam la koy taw, mu nekk fi di ko lijjanti, ndax bëgg rek nuñ ci amee ndam. Ñu bàyyi xel ne nekk gi fi nekk ñoom ñoom ñëpp ñoom la waroon. Kon bu leen ci wutoo nag bañ toll ci bis buñ ko war defee, la baax mooy bañu wutee moom ci genn kaddu lu nam ca digle te ay bokkam wóolu ko itam jox ko liggéey bi, ñu tënku ci loola. Ndax barab yi ñu ma lim te ay kilifa ne fa ñu jiital leen ca la ñuy def, ku ci nekk baat boo ci wax kenn du ko dindi, te baatu jëfe ndigal ci yoonu Baay Faal lañ ko gën a miinee, gën koo xam. Kon nag ñu yokk pas-pas yi, yokk passeef yi, te nga xam ne sikar si itam ni ko sëñ bi bëggee moo nu fexe ba ñun mbooloom kër Maam Serigne Fall ñëpp, di dongo yi, di kilifa yi, di seex yi, ñu bokk teel a daje te teel a wuy si, te teel a itam xam ne liggéey bi moom nañ ko doon bam ci ndam rek, loolu tax ñu jar ko suñu loxo. Yoon wu njëkk wa kat suñ ko doon ba noppi te amuñ ci mbégteem sëriñ bi, amuñ ci ndam, du ñu joxaat mukk yoonu ñaareel wi. Waaye ndam lañ ci amoon nag moo tax ñu jox ñu yoonu ñaareel wi ngir bëgg ñu amaat ci ndam loola. Ki ñuy liggéeyloo nag, ci koy liggéeyloo moo ko war a liggéeyloo, waaye moom mi ñuy liggéeyloo moo ñu war a liggéeyloo. Te ku ne xam na ne ndigal lu jógee kër Sëñ Tuubaa tàbbi kër Maam Serigne Fall, jëfe rek moo ci am. Te jaral na itam sëñ bi léppam, jaral na itam suñu bakkan ci lépp. Nan soññoon itam wax ne mboolem ñuy ñëw di tudd si Yàlla, ku ci nekk na nga waaj waajtaay woo xam ne ci nawet lam nekk. Su doon taw, lu ndox mi bëri bëri, ñun dañuy jàpp ne ndox mi moom daa sikkar si rek, waaye yàqulum dara. Kon kenn ko na nga waaj waaj woo xam ne soo dikkee du soxla nga wutuwaat dara, te lu dul sëñ bi daa am ni mu ko bëggoon rek ñu doog a yeewu ko. Sëñ baa ngi soññ di soññ ñëpp. Koo xamante ne bii nag yaa ngi dégg kaddu gi, li muy àndal muy tur Yàlla wi, lépp loo xam ne leer na ñuy tudd Yàlla war nañ koo aajowoo, loo ci mën na nga ko def. Su dee ndox mu ñu naan, soo ko mënee na nga ko fi indi. Su dee café bu ñu naan, soo ko mënee na nga ko fi indi. Su dee ñam mu ñuy xéewloo te du yàq ci la ñuy def dara, soo ko mënee na nga ko fi indi. Su àggee ci parfum bu tuuroo sax, ndax tur Yàlla day ànd ak gétt gu neex. Dañ ko def ko Sëñ Muntaxa, kon nga xam ne sëñ bi ci coobare boppam moo fa bon ci néegu boppam ay parfum génne ko jox ko ñu di ko xëpp ñuy sikar. Loolu nag ku ca mën a roy sëriñ bi, loo am ci parfum te mën koo indi, nañ ko indi jox ko ñuy tudd Yàlla, ñu di ko xëppoo di yëkkati tur Yàlla wi. Loolu daal sëñ baa ngi koy soññe te di soññ ñëpp, di soññ mboolem daayira bépp nag ak ñu bokk tur Yàlla yi, mboolem fu daayira tur Yàlla nekk, nañ xam ne liggéey bi ñëpp ñoo ko séq, ñu teel a ñëw teel a jàpp ci liggéey bi. Rawatina xidmatu Maam Serigne Fall bi nga xam ne itam ñoom la sëñ bi teg liggéey bi seen loxo ngir ñu di ko saytu, ñu bàyyi ko xel bu baax. Fu waay war a aw, soo ñëwee woote ci numéro yi, ku ne xamante nan dañ la wax lu ci mën a doon fa nga ko war a jaar ba am ndimbal li ak tawféex ji. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp nag, di ñaan laat baax nag sëñ Maam Cheikh Fall ñi toog, sa borom may ko ndam, ndax ndam li mooy sunu ndam, barakati Maam Cheikh Fall Medina.
Jërë ngeen jëf, loolu moo doon kaddu yi. Jërë ngeen jëfati.